Bassirou Diomaye Diakhar Faye du wax dëgg, Ousmane Sonko du wax dëgg. Fen ak manipuler rek lañ def ba egsi au pouvoir, te loolu la ñuy continuer pour conserver le pouvoir.
Mais
Du mu ngi nii ne caisse de l'État dara newu ci. Diomaye day fen, c'est pas vrai.
C'est notre président de la République.
Waaye yow la nekk.
Non, nañ.
Billahi lazi la ilaha illa huwa, yow bu yoon deful liggéeyam suba, wóor na Yàlla, foo nekk Sénégal dinañ toj sa tootu ndey, wóor na Yàlla, parce que lii dafa ëpp. Yow amul loo wax loolu Ousmane Sonko bi ngeen nekk parti au pouvoir, tey ngay ñëw sa kanam gu ñëpp xoonam bi nga taxaw fii naan ay président Diomaye day fen. Yow waaye yow kat na yoon bañ a def liggéeyam, nga xool ba xam naa yow sa ndey wala sa baay moo ñu moom.
Seneweb, à chaque fois ñoom ñooy invité doomaraam yi nga xamante ne seen ndey sëyuñu, ku ci mel ni Massaly, ku ci mel ni nu mu tudd, Ahmed Suzanne Camara, ñuy saaga, di saaga nit ñi, di saaga président Diomaye, di saaga Ousmane Sonko. Ousmane Sonko, yow yaa fi waxoon ne Grand Théâtre ne saaga jeex na, dootul amati ku fi saaga, dootul fi nanguti ku fi saaga, ku fi saaga yoon teg la loxo. Te Ahmed Suzanne Camara mu ngi continuer di saaga ba tey. Massaly fii la saaga, saaga bu métti, amul kenn koo xamante ne procureur yónniwul, gisuñu ko, dégguñu ko. Ñu ngi continuer di dox seen soxla, ñu continuer di saaga. Yéen ngeen di nangu saaga di ko dëkku, ñun mënuñ koo dékku, mënuñ ko dékku. Procureur démb Bassirou Gueye waru woon bàyyi kii nu mu tudd Massaly mu fanaan këram. Bu fekkee ne gisu ko, nañ ko ko wax, nañ ko ko wax. Saaga yi ñoo fi war a doy. État bi bu mu fi nekkee, bu ñu jëlee nguur gi ba tey, si saaga rek, matin, midi, soir, guddee bëccëg, ci saaga rek la ñuy dëkkee. Pour la yéen ngeen ne cell wala moom. Man Ahmed Suzanne Camara, ndeyam moo gën a liggéey Bah Diakhaté, ndeyam moo gën a liggéey ndeyi Bah Diakhaté. Bah Diakhaté fii la wax rek ngeen ne ko tëll, jàpp ko, tëj ko prison. Pourquoi Massaly? Pourquoi pas nu mu tudd, pourquoi pas Massaly? Pourquoi pas Ahmed Suzanne Camara? Wala Asan Ahmed Suzanne Camara moom moo gën a nekk sénégalais dina ko Bah Diakhaté, moom moo gën a nekk sénégalais Bah Diakhaté. Man am na yoo xamante ni mënatuma ko muñ. Démb sama xol bi daa tàng ba tey nii mënatuma ko muñ. Saaga yi ñoo fi war a jeex. Ku jóg rek dem Seneweb bi saaga. Seneweb ci boppam, site bi dañ ko war a tëj ndax amaluñu benn njëriñ, amaluñu benn njëriñ waa Seneweb. Ku bëgg saaga fa ngay jëm, ku bëgg wax bu ñaaw fa ngay jëm. Ñoom ndax dafa mel ni ñoom dañ leen di fay pour ñuy invité ay nit ñoo xamante ni dañuy nekk di saaga état bi, di saboter état bi. Yéen teg Bassirou Gueye, procureur Bassirou Gueye, dañ la fa teg, dañ la fa teg. Bu fekkee ne yow Ahmed Suzanne Camara daf la xamal lan moo tax yow doo ko ñemee wax, nga wax ñu ko. Bu fekkee ne yow Massaly dalaa xamal dara ba yaxu yow doo ko ñemee teg loxo, nga wax ñu ko. Il est temps ñun ñu xam lan moo xew, parce que ñaari doomaraam yi mënuñu nekk ci Sénégal fii nii di fi yeewoo di wax naka sutul noonu te yoon du ko teg loxo. Tandis que encore pa boobu noonu, nu mu tudd sax, ah bas nu mu tudd, Moustapha xaw ma naka, ah parce que man dama leen di mere ba duma xam seen tur yi. Pourquoi ngeen di toog di non.
Nuyu di leen siyaar, seen frère la Cheikh Anne. Léegi daal laa jóge entraînement, ñëw gis si réseau yi ñëpp di publier wax ju rëy joo xam ne Ahmed Suzanne Camara wax na ko jëmale ko si le président Ousmane Sonko, président Diomaye, ak ay saaga yu ñaaw yoo xamante ni ma gis patriote yëpp di commentaire naan lan la procureur di xaar, lan la procureur di xaar. Dafa am loo xam ne dama bëgg nit ñi comprendre ko. Ñii dañoo bëgg a créer dossier politique. Ñoom xam nañ ne dee nañ ba pare, ku dee ba pare soxlawul ngay xaru. Ahmed Suzanne Camara, ñoom def nañ seen réunion ba pare, ñoom waa APR seen stratégie la ñu teg mooy naka la ñu war a mën a def ba dossier yi nga xamante ni président Diomaye tegu si concam, dossier yooyu naka la ñuy def ba fexe ko ba fexe jiital coowal politique. Moo tax ñuy xataraay doo si télé di saaga, di wax wax ju ñaaw. Léegi ñun bu ñu daanu si pièce boobu, maanaam tey procureur nañu bu ñu fàtte ne procureur yi daan def loo yi Macky daan def loon ñuy def ba léegi amaana ñu ngi fi. Bu leen fàtte loolu tamit, bu leen fàtte ne kii di Maïmouna Bousso, patriote bu baax boobu, grande patriote boobu noonu, dafa mos a wane ay building immeuble yoo xam ne Serigne Bassirou Gueye, ancien procureur, moo ko moom. Ngeen xam ne kon réew mi dafa am ñoo xam ne ñoom ak ñoom Ahmed Suzanne Camara ñoo bokk lu bëri lu ñu yàq si réew mi. Léegi nag bu ñu daanu si pièce yàkkamti, ñii leen di jàpp du ay saaga président, déedéet. Xam nga lan moo leen di jàpp? Ay dossier ak ay kii yoo xam ne ñaawteef yoo xam ne def nañ ko, mooy nervi yi ñu doon jël, nit ñi ñu rey, alalu réew mi ñu sàcc. Léegi yooyu noonu nga xamante ni ay dossier la yoo xam ne mu ngi ci table bi, dossier yooyu noonu moo leen di jàppi ëllëg. Léegi dossier yooyu noonu ak justice bu bees bii ñëw bi nga xamante ni ñoom gouvernement bu bees bi taxawal nañ ko, nga xam ne mu ngi ci seen kanam, nga xam ne ñoom seen bopp, képp koo xamante ni am nga dossier, waxuma dossier politique de, parce que lii ñuy def ne dañuy bëgg a créer dossier politique, coowal politique. Gis ngeen Lat Diop nga génn fee ànd ak xawma waajooju cogg Amadou Ba boobu naan voilà le combat nii nii, affaire yooyu noonu, kenn ku ne di lay say lay, parce que dañoo am ay dossiers yu diis. Dossiers yooyu nag, bis bu justice bi taxawee, bu leen di àtte, li gën a nekk farata, xam nga Sonko mën naa jéggale ay saaga, président Diomaye mën na jéggale ay saaga, mais liñ mënta jéggale mooy ñoom ñaawteef gi ñuy def réew mi, alalu réew mi ñu sàcc, suufu réew mi ñu sàcc, nervi yi ñu doon jël ñuy dal si kaw askan wi, doomi jàmbur yi ñu violé nag, ñooñu ne tekk noppi, ñemewuñ ko woon wax si jamono bi ñu fi toogee, ñooñu dem dugal ay plainte. Maanaam justice bi ñëw ëllëg si dossier yooyu lay commencé tëj leen si, daan leen si ba pare nag soog a indi nag saaga bi ngeen saaga woon président de la République ak premier ministre. Léegi loolu nag, gis nga procureur yi actuellement nii, bu dara amee rek, buñ leen may ñuy njëkkante dem jàppi waa ji indi, kon dañuy créer coowal politique. Nañu invité loolu. Léegi nag ñoom li ñuy créer nii mooy ñu xëy suba jàpp Ahmed Suzanne Camara, ñu créer coow ak seeni presse, kër dof yi, télé kër dof yeeg ñoom télé ay journal yu dof yi nga xamante ni ay Madiambal Diagne ak ñoo fa nekk bind. Waaw, lii lañ doon jàppee, lii la Macky Sall doon, loolu lañ fi doon xeex par Macky Sall, kii lu mu fi wax fii, wala jàpp nañ diw, bàyyi nañ diw, coow loolu ba dañuy fàtte sax li nga xam ne mooy ñaawteef gi ñu def. Te dañoo yor population boo xamante ni orienté leen si débat, divertir nit ñi, divertir leen dafa yomb. Loolu foofu ñu bàyyi ko xel, ñu xam ne ñii coow lañ bëgg a créer. Ñu jàpp xëy jàpp Ahmed Suzanne Camara, waa lu mu wax, waa dafa jàpp, dafa saaga président, dafa saaga premier ministre. Loolu yooyu la ñuy créer, parce que moom xam na bu defee li mu def lu ko ci war a fekk. Procureur, bàyyil Ahmed Suzanne Camara ak ñoom ñu bàyyi wax lu leen neex, seen bis ngi si kanam, am na lu ëpp farata lu ñu leen war a jàppee. Lenn daal lay wax les patriotes ak sénégalais yi. Gis nga ñoom le président Ousmane Sonko, président Diomaye, actuellement nii liggéey bu ñu nekk, tëbal ambassade yi ak consul yi, changer justice bi, suuf yu jàmbur yi ñu nangu, ñi ñu rey, dóor leen ay bal, dóor leen ay bal, ñu wàcc ci terrain bi, ñu rey leen, Assemblée nationale bu ñu war a tas, loolu mënoo koo boole ak coowal politique ak manipulation. Loolu la ñuy bëgg a créer nag, ñii loolu lañ bëgg a créer ba yooyu noonu dootuñ ko tal. Ñii ñu ngi ci liggéey bu pire boo xam ne doo tal sax ay Ahmed Suzanne Camara. Ahmed, demal wax lu la neex, sa bisa ngi ñëw ak yow ak ñi mel ni yéen ñëpp, milliards yi ngeen sàcc ak ñi ngeen rey dana leer.